À 2022 bi ñuy campagne, waxoon naa ko fii nii, fi ngay mujj, te booy dem ba fi mujj da nga fa wét. Te man samay wax en général, expérience bi ma si am ak xam-xam bi may am, du ma wax loo xamante ne damay naan lii bu amee dama naan waxuma ko woon. Wax naa ko te yeneen nit yoo xam ne jege nañ ko. Xam nga Ousmane Sonko nekk benn phénomène boo xam ne Yàlla moo ko indi ci Sénégal. En 2017 lan tase Assemblée nationale. Mu am benn gis-gis ci réew mi boo xam méngoowul ak gis-gis bi ñi koy doxal yore. Ñu bare bare adhéré ci gis-gis yooyu, parce que lépp lu mu wax da koy arrêté. Muy boroom xam-xam aussi. Muy nu ko xam ko set nga. Parce que nit ku nekk la mun doon da nga ko koy nangul. Mu dëkk ci benn région, ma dëkk ci benn région. Muy làkk français, may làkk olof. Muy kaasal fa mu dëkk ak Sénégal, may kaasal fa mu dëkk ak Sénégal. Mu dem ci biir xam ni man nit laa koo xamante ni maa ngi moom ñoo bokk conviction ci réew mi. Mu ñëw sama bureau seet si ma. Fasanteeg man kóllëre, ñu àndandoo di doxalandoo. Mais ndaw lu baax bu jógee day bari ay fakastal bu fekkente ni mag ñu baax nekkul ci kanamam. Bi nga xamante ni mi ngi déroulé programme mu baax, nit ñi adhéré wu, Yàlla jagleel ko loo xam jagleelu ko kenn ci politique, ci muy man muy ko man di doon li ko Yàlla jagleel ci politique, amul kenn ku ko jagleel. Il faut ñu nangu loolu. Kooku mbirum Yàlla la, ndax nangu mbirum Yàlla dafa bokk ci jaamu Yàlla. Bi mu demee ba ci biir nag, à 2021, 2022, 2023, la mu nekk woon 2017 mu changé ci cokkaas bu am. Yaa ngi dégg mooy wax. Ba mu génnee laa wax la mu doon def ba 2017 mu nekk communication bi 2021 dafa changé. Ci boo xam ne dañ ko def mu changé, maanaam doxal. Te bi ñëwee ba 2021, bu nekkoon ba 2024 waxatul, 2024 day jël réew mi. Bu toogoon kese waxatul, day jël réew mi, parce que li mu waroon am am na ko ba noppi. État, c'est pas muy nit. État du nit. État kenn du xeex ak moom. C'est que ndax sa kaw man xam naa si dara. Parce que man 11 at yi ma xeex Macky Sall, xañ ko mu gañe Touba ci nguuram gépp, maa ko xañ mu gañe Touba. Bi état dafa état nangu na samay kër, tëj sama entreprise, tëj kaso, tax sama doom feew 10 weer mi ngi hôpital ba léegi may waxee génnagul. État moomu teg loolu. Kon xam naa état moo dal sama kaw.
Loolu itam doy na waar.
Doy na waar.
Doy na waar.
Mais c'est accepté parce que bu dee politique nga nekk askan wi, lu nekk da nga koy nangu, xam ne askan woowu ngay xeexal jar na ko. Parce que da ngay remplacer nit ñi nga xamante ne dañoo yor seeni doole, yor seen kàddu te mënuñoo wax te néew doole, yow nga seen classe pour jël seen défense. Loolu si góobe nag, loolu si góobe gàtt.
Tout à fait.
Man foofu laa nekk. Moo tax lépp lu ñëw sama kaw dama koy nangu, xam ni askanu jaral na ma ko. Loolu moo dal Ousmane Sonko. Bu doon jëmmam kese wala boppam kese wala kese, lii ko dal du ko dal. Xeexal askan wi tax mu agsi fi mu agsi. Kon askan wi waruñu ko seetaan. Waruñu ko abandonné aussi.
Tout à fait.
Man loolu laa gëm.
Mais ban taxawaay la askan wi war a am dëggantaan?
Askan wi taxawaay bi mu war a am, taxawaay bi Ousmane Sonko amoon seen wet, nan ko am taxawaay boobu ci wetu Ousmane Sonko. Delloo ko njukkal. Loolu mooy li nga xamante Man waxuma.
Génn ci mbedd yi manifester. Wala ñu génn def lu ñu defoon 2021. Dem gunge ko.
Man waxuma ñu génn manifester, waxuma, mais dama ni askan wi daal war nga am taxawaay boo xam ne bi Ousmane Sonko am seen wet, ñu am taxawaay bu toll noonu ci loolu laa gëm. Tàmbale ko suñu politiciens yi, parce que nit ku nekk da ngay gore à tout moment. Mais ñu si bëree bëri tey ànd ak moom, lii ko dal yéen nañ ko, parce que ñoom bu ñu Ousmane Sonko nekkee ñoom du nekk. Si nguur ñu bokk si opposition.
C'est dommage.
Kon muy nekk logique boo xamante ni Macky Sall dafa nekk ci logique am. Depuis bi ko Ousmane Sonko sonalee ba léegi, dafa am benn logique boo xamante ni askan bi mu ko bàyyiwul xel. Mooy boo muy bu ma dee dem dama lay yóbbaale.
Loolu mooy logique bu Macky Sall.
Mooy logique am.
Du ma bokk doo bokk.
Bu ma dee dem dama lay yóbbaale. Te ku ne xam na ni Ousmane Sonko bokk na si li tax Macky Sall def troisième mandat. Programme pétrole bi nga xam ne 2023 la waroon feeñ, ñu rappelé ko 2024, ci programme Macky Sall pour troisième mandat ci la bokkoon. Bu ko xañ, Ousmane Sonko moo ko xañ. Mais nit da nga ko xañ nguur, xañ ko alal bi war a ñëwaat si moom, mu di la xañ sa liberté.
Ñu di la bàyyi ak sa liberté.
Waaw. 2021, bi mbir mi amee ba ñëpp xam ni dossier bi seen dossier complot, ma taxaw si taxawaay boo xamante lu ma dal nag loolu dossier boobu moo ma ko teg. Lu ma dal dossier bi Ousmane Sonko moo ma ko teg, nekk si wetam. Parce que loolu moo nekk loo xamante ni ci réew mi boo nekk sa auto Ousmane Sonko rek am nga jafe-jafe ak état, ndax li ko dal dalay dalaale. Man nangu ko parce que dogalu Yàlla la. 2021 bi ñu ko engagé muy dossier politique, ñu dem ba si biir xam ne mun ñoo continuer, dañ ko teg ci suuf. Mais da ngay xool tey 2021 ba 2023, li fi Ousmane Sonko ni def nañ ko fi si ay déclaration ak ay mobilisation, waxuñu ko dara. Nekk ba 2023 ñu ni li nga xamante ne maanaam mooy benn gendarme bu ko doon film mu nangu téléphone am, loolu moo déclenché li nga xam mooy procédure. Loolu tamit d'accord te la li nga xamante ne mooy élément boobu noonu bi procureur de la République di cité sept yi moom la mujj suuf.
Vol.
Kon il y a un problème, c'est un problème dossier politique, complot contre Ousmane Sonko. Aussi mu manque nag ay solidarité ci opposition bi. Parce que man la ma gëmoon 2019. Moom mi ngi toog, Idriss Seck ngi toog, ñoom ñëpp ñu ngi toog. Bi ñu xañee ñun ñu bañ a nekk candidat à 2019, tànn seen bopp ay candidat, dama leen wax nan boycotté élection yi bàyyi ak Macky Sall. 2019 ñoom ñëpp ñu ngi toog parce que man loolu laa gëmoon. Parce que élection yooyu salo seni tànn si juróomi candidat, seet ku la neex nga aaye ko, fii lay mujj. Tey bu fekkonte ni solidarité Yewwi Askan Wi am na ci seen côté, mais mun ñoo jàpp Sénégal gépp, mun ñoo jàpp politiciens yëpp, mais li Ousmane Sonko def ñoom nan ko def ni comme da ngeen di jàppale, jàppale ñu.
Parce que on a fait la même déclaration.
La même déclaration nan ko def.
Ñoom ñëpp a def même déclaration.
Waaw.
Nan nga gisee ci accusation yi, association de malfaiteurs en lien avec une entreprise terroriste?
Xam nga Xam nga dafa am loo xamante ni c'est un responsable individuel porte pour lui.
fi Sénégal toll.
Man lu ma def man la engagé, mais man nga bokk sama parti nga def dara ñu ni yow la engagé, mais borom parti bi lay engagé. Parce que loolu boo xoolee ci réforme yi nga xamaloon na def jëm ci maanaam modification code électoral bi ñu defoon pour affaire terrorisme, dañ ko sa dugalaale. Ñu ne képp koo xamante ne da nga def da nga bokk ci benn association, ku bokk ci association la mu def da nga koy adressé sa kaw. Loolu Assemblée nationale moo ko def bi ñuy wot code, maanaam bi ñuy def affaire terrorisme ci li nga xamante ne mooy code électoral.
Mais boobu foogoo woon leen yéen député yi bu ñuy wax terrorisme, terrorisme.
Mais Mais dama loolu moo tax bi ñu ko wotee d'accord si.
foogoo woon leen ni ay ndaw yi manifester. Sénégal la Ah ouais.
Ñu.